Am téléspectateur Touba TV, ci altine ji ñu daal di dikk ci li nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci ëttu xëtu yëglekaay yi. Ñu doore ko nag ci altine gi, 17 ci weeru février 2025. Nga doore ko ci 24 heures, li nga xam ne wax na ko rek: faut-il démonétiser l'action politique? Loolu nag jàngat la boo xamante ni moom moo di naka nañu gën a fexe ba gën a yokk maanaam gouvernance bi nga xamante moom nañuy téye réew mi, naka nañ koy gën a jaxal, naka nañ koy gën a ñoŋal ba nga xamante ni la askan wi di xaar dinañ ci mën a taxaw, mooy def dëgg-dëgg révolution boo xamante ni dafay jëm ci moderniser réew mi, réformer réew mi. Dégg nga, li nga xam ne ñoom ñoo di député yi itam, ni ngi leen di fale, ñu nekk pal goo xamante ni directement la bu jógee ci askan wi, ni ki noonu maire yi ak président bi, ñu doon ñoo xamante ni daal askan wi dañuy yëg ni vraiment ñoom ñoo leen fi teg ba ñu mën a xam seen mission, mën ko doxe ci anam ba gën a rafet. Moo tax mu ne gouvernance de l'action publique au Sénégal, ki nga xamante ni moom moo di donc li 24 heures moom la indi ci ëttu yëgle kaanam. Ñu ñëw ci L'évidence. Gis ngeen moo di rek génn àdduna sëñ Moustapha bu sëñ Saliou, ni ñu ko waxee, le marabout intégré, ki ni ngeen ko déggee léegi. Wax dëgg Yàlla ci li nga xamante ni jot na ko soññe. Révélation inopportune à tous azimuts, voilà les dérapages verbaux de Ndour. Bon, loolu lépp nag gis nañu mooy dégg ngeen léegi El Malick li mu jot a wax, moo di rek di gën a soññ ñi nga xam ñoom ñoo di militants yi, ñu bañ déglu kenn, nekk ci nga xam ni moom lañ war a nekk, parce que ñu xam ni réew mi ñoom ñoo leen fi teg, ñu bañ a di ubbi seen nopp di nañ daal doon ñoo xam dañuy gumba tëx lu ci lépp loo xam ñu ngi koy dégg te nekk ci li ñu war a nekk, moom moo di liggéey. Ñu jëm ci beneen di Libération. Libération, ñun ñëpp dikk na ci li nga xam mooy l'affaire François Mancabou relancée. Am na ci ñoo xamante ni convoqué nañu leen, am na ci ay vidéo, am na ci ay enregistrement. Voilà, dossier la boo xam ni ngeen ko xamee, le juge du deuxième cabinet def na li nga xam ni moom moo di première convocation ñi jot a woo semaine bi ñu génn. Moom nag xam ngeen xamoon nañu ci jamono ji, jamonoy lëndëm bi dëkk bi méttee, fitna bëri, nekkoon na garde du corps bu Moustapha Niass. Gannaaw ga itam gis ngeen nañ ko jàppee, tëj ko ci kaso bi, xamuñu naka la deewee, ci anam yu metti daal la génnee àdduna. Alors donc nee nañu nag dossier boobu ubbi nañ ko ngir nag leeral ci lu bëri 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 bëri. Lii Quotidien dafa ñëw rek ci li nga xam ne moom moo di endettement bi, le plan d'austérité du gouvernement, moo di endettement bi nga xam ne dëkk bi dañ ko endetté ci li nga xamante ni moom moo di nit ñi wax 18 milliards. Mu ni alal joo xamante ni fi mu toll dañ ko leb te ñu war ko fay. Léegi nag ngir ko ñu war ko fay nag, faaw fi mu toll ni ñu xaw a takk biir yi. Ñu ngi wax ni suppression subvention électricité, carburant, subvention yi ñu doon def foog ñu jéem ko xoolaat, une baisse des salaires sax yaa ngi koy dégg fii. Ah, man bu ko dégg dama tiit, li moo xam naa ku ko dégg tiit, ndax sénégalais moom nee na lu leen doo ko laal moom mu des. Réformer bon le code des impôts et celui de la douane, wàllu impôts yi nako nañ koy gën a xëy na diisalaat tuuti, parce que bu fekkee alal mi ngi génn ci réew. Le chef de l'État se veut rassurant. Alors donc il faut mu am benn, il faut daal nit ñi bàyyi dara pour que bor boobu ñu mën ko fay, ndax tant que mënuñu fay bor boobu du ñu mën a moom suñu bopp. Voilà, du ñu mën a moom suñu bopp. Te nag soo moomul sa bopp nag, wax dëgg Yàlla, toujours bor bi da lay téye fii, gars yi di la jaareeloo fi nga di la awloo fi nga xam ni gënul. Alors donc loolu moo tax mu ne foog mu am benn plan d'austérité. Naka nag léegi nañ koy tëralee? Léegi nag lii ay junju la rek, mais est-ce que dëgg-dëgg foofu nañuy jara laal? Mais de toute façon dinañ ci xam dara ci naka nañu nana gérer loolu. Ñu ñëw ci beneen yëglikaay, mooy L'Observateur. Air Sénégal, grand menace, hein, donc pilote contrat sur FT place de la restructuration des réformes En altitude en attendant le conseil interministériel annoncé. Bon, donc gis nañu Air Sénégal, jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund ci di kër goo xam ne bari na trop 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 coow. Defe woon nañu xëy na Air Sénégal dana dem, mais gis nañu compagnie bi bari na ay jafe-jafe, ba tax na nag ñu ngi ciy xaar conseil interministériel boo xamante ci premier ministre danga ko teewee ngir ñu xool naka nañuy koy réformer, naka nañ koy jooyante ci jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko. Mooy donc le directeur général bu Air Sénégal di Tidiane Ndiaye ak gis ngeen le premier ministre ñu ngi waajal loolu yooyu nga xam ne mooy yooyee waxtaan. Source A dafa dikk ci jigéenu mat góor di Awa Seck, première femme parlementaire vivant avec un handicap. Man donc ni ñu ko gisee moo di jigéen la nekk ci Assemblée nationale, waaye itam amee na laago. Loolu nag terewul mi ngi wane li nga xamante ni mi ngi wane jaar-jaaram. D'une mère, nee na yaayam sage-femme la, la parlementaire devait poursuivre, waroon a yeggale ay njàngam, dégg nga, sa institution Mariama Ba. Mais nag bi mu amee handicap bi mu am, laago bi mu am, bi mu ko feeñee atum 93, moo tax jotu la yeggale njàngam na mu ko bëggee. Mu daal di ñàkk ci nijaayam ki nga xam te moom moo doon son maître CM2, ses camarades de classe, et son traitement revient infructueux. Donc mu metti trop ci moom. Je suis devenu handicapé, mu daal nekk ku handicapé, dégg nga, tout naturellement. Yàlla d'accord nee na du ab choc, maanaam du loo xamante ni dafa du accident, ah, ni un choc ni une maladie, du feebar, du la, dégg nga, du dara. Peut-être la simple volonté divine, Yàlla rek moo jékki-jékki indi ko ci moom loolu nga xamante ni moom moo di handicap boobu, di laago boobu. Donc Source A mi ngi ci suñ soo leen ubbee tuyel yëglekaay bi, mën ngeen ko liir, jàngat ci lu bëri bëri ci jaar-jaaram bi nga xamante ni moom la ñuy andil. En tout cas, ex vendeuse de café, daan na jaay café, café Touba. Donc waaye daal jàmbaar la, Awa Seck, première femme parlementaire vivant avec un handicap. Jàmbaar la daal boo wax ni voilà fëkkatal. Ñu ñëw ci Sud Quotidien, crise dans l'enseignement supérieur, SAES, suñ syndicat autonome des enseignants du supérieur. Donc bras de fer bi nga xam diggante seen diggante ak nguur gi, ministère de l'enseignement supérieur, dafa gën a fi mu toll nii jubóowuñu. Ñoom université yi nga xam ne ay université publique, ñoom ñëpp fi mu toll nii ñu ngi yëngatu, ñu ngi waajal ay banque seen i yoxo, ay grève. Nee nañu le mardi ak mercredi bi ñu fas yéene grève, banque seen yoxo. Inertie du gouvernement moo di la fekk fi mu toll nii gouvernement bi ñu ngi ne patt pataaral ci seen i revendication, ñoom jàngalekat supérieurs yi. Ba léegi daal dégguñu leen ci dara, ba tax na nag ñoom itam fas yéene ñu yëngal yëngalaat, delloo buum ca boy boy, du dëgg. Voilà, Le Témoin, rapport la Cour des comptes, ñëpp gis dégg nañ ko fii. Les Sénégalais dénoncent la gestion de Macky. Bon, Sénégalais yi gannaaw bi ñu déggee rapport bi, liñ ci wax lépp, alors nee nañu daal président Macky Sall na mu yoree réew mi daal doy na waar, ba tax na lu nekk dégg nañ ko ci. Même sax bu fekkee ni dégg nañ aussi waa APR, ñoom itam ñu doot seen tontu, def seen tontu, ah, ñoom itam wax ni wax dëgg dañ leen jéem a sosal, waaye wax dëgg Yàlla pour jéem a taqal seen gestion. Waaye daal rapport baa ngi noonu, donc fës na, génn na, lu bëri xam la xamal nañu ko ci nañu yore woon réew mi. Tribune, voilà, politique de restriction d'austérité, comme ni ñu ko waxee, le gouvernement lance une onde de choc sur le pouvoir d'achat. Mooy donc dund bi, comme que léegi nag dafa metti, te itam dañoo am bor bu metti boo xam dañ ko war a fay. Foofu dinañ xoolaat salaire yi, seront revus à la baisse, dinañ ko xoolaat, salaire yi ñu koy wàññee, dinañ xoolaat exonération yi, ah, ndimbal yi nga xam ne mi ngi jóge ci ñi ngi koy def ci ndàmp yi nga xam ne ñu ngi koy def ci courant bi, ci carburant bi, ci ndox mi. Nee nañ yooyu yëpp nga xam ne nguur gi ay alal mu doon jëla doon ko ci def, doon ko ci dàmp ngir que nag ñu bañ a yéeg diisaay, ñu bañ a yéeg yokkute bañ a am, ñu bañ ko yëg. État bi da daan def ay ndàmpaay. Alors ndàmpaay yooyu nag daf koy daal di teggi. Su ko teggee kon cela veut dire que kon affaire bi dina yokk, te yooyu kon sénégalais yi ñoo koy fay. Alors donc Amadou Al Aminou Lo met en garde les organisations syndicales. Léegi nag comme que fi mu toll nii nguur gi wax na ni ñu ngi jëm ci ay moment yoo xam ne dana jafe, dana métti, Ah, il faut que Sénégalais yi ñu serrer la ceinture, ah, ñu xam ni salaire yi dana wàññeeku, ñu xam ni itam courant beeg ndox mi yooyu mën na am lu ci luñ ci yokk. Alors kon léegi syndicat yi déjà ñu ngi dégg commencé fi mu toll di yëngu-yëngal neen, moo tax mu leen di woo, met en garde les organisations syndicales, ñu teey, ñu ànd ak dal ba lépp daal ñu waxtaane ko ci réew mi, bañ a def loo xamante ni day indi des répercussions sur le coût de la vie évidemment des Sénégalais. Ñu ñëw ci Vox Populi: préférence nationale, création d'emplois, quatre mesures et trois argumentaires, voilà, pour un vrai secteur privé national fort. Évidemment, secteur privé bi, ni ko Vox Populi waxee, foo ñu dooleel ko, ndax secteur privé la boo xam ni bu fekkee ni dooleelu ñu ko, li nga xamante ni moom moo di préférence nationale, maanaam ñi nekk ci biir réew mi, nekk ay borom alal, ubbi ay entreprise, état dimbali leen, état jàppale leen, état taxawu leen, di leen jox marché yi. Dégg nga, mu nee na: quand le bâtiment va ici, je pense que ça va mieux en Chine, Turquie, Maroc qu'au Sénégal. Ndax nee na wàllu bâtiment, liggéey ci wàllu bâtiment et cetera, boo demee ci réew yi, Chine, Turquie, Maroc, foofu la gën a sax doxee que fii nga xam ne fii ci Sénégal. Pour wax ne ni liggéey tabax metti na fii ci Sénégal, parce que matériaux de construction yi lay laaj dafa cher, ba tax na boo demee ci yeneen dëkk foofu la gën a yombee. Alors la quasi-totalité des entreprises BT, bâtiment, voilà, presque à l'arrêt. Moo tax liggéey yu bëri nga xamante ni état sumb na ko ci travaux publics yi, alors donc ci wàllu bâtiment dafa taxaw, ndax matériaux de construction yi, ciment bi ak béton bi yooyu yëpp dafa cher. Kon donc Vox Populi ci loolu la def li nga xamante ni moom moo di li gën a fës. Voilà, kon mel na ni loolu moo gënoon a fës ci yëglekaay yi xëy. Ñu leen gërëm, di leen sant, di leen dig daje ëllëg ak jàmm.